Mu génne ko ci kàmbu yooyu yëpp, ñëw ba fexe yemle ko ak góor, nga xam ne lu góor sañ jigéen sañ na ko ci yenn côté yi nag. Li mën a xew daal mooy ne mën nañoo wax ne góor ak jigéen daal fi ñu nekk, góor mooy doon kilifaam, waaye loolu tekkiwul ne góor moo gën jigéen. Yàlla moo tëralee noonu mbiram, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Léegi nag dañuy profité ñu jàll ci jigéen, lan moo ko war ci wàllu ibaadaat, mooy jaamu Yàlla. Ndax li ëpp suñu mbokku jigéen ñi dañuy sàggane jaamu Yàlla lool. Am na si ñu bari ñoo xam ne ñoom bala ñu commencé jaamu Yàlla rek, dañoo dem a dem ba màgget, nga xam ne mënatuñoo dem fenn. Foofu la ñu commencé jaamu Yàlla. Te bu boobaa nag sa cër yi ak sa xol bi ni mu war a sawaree ci jaamu Yàlla du ko man. Moo tax kon si jamono ba nga nekkee ndaw ci nga war a góorgóorlu jéem a xam sa diina di ko jëfee. Kon bokk na ci li war jigéen, mën nañoo wax ne sax li ci gën a gën a gën a rëy mooy jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mooy lépp. Ni ko xadis bi, ni ko aaya bi waxee ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ni ko sëñ Maamu doon leeralee sànq. Yàlla moo bind nit ak jinne, waaye li tax moo bind leen mooy ñu jaamu ko. Al insu nag mooy doomu aadama, doomu aadama nag mooy góor ak jigéen. Kon ni Yàlla sante góor mu jaamu Yàlla, noonu la ko sante jigéen. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardaahu min al aqwali wal amali al batiniya wa zahiriya. Nee na al ibadatu, baatu ibada dafa nekk tur boo xam ne dafa dajale mbooleem loo xam ne dafay gërëmloo Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo xam ay wax la wala ay jëf. Kon ni ibada waree góor, noonu la waree jigéen. Kon daal jigéenu jullit bi na xam ne suñu borom togg na ko mbooleem ponki lislaam yi nga xam ne juróom lañ. Mooy ginnaaw ba mu tuddee baatu seede yi, muy tegtale na moom bokk na ci daayiratul iman, mooy nekk na jullit. Mu taxawal julli juróomi, fonk ko, waaye bu oor jotee mu woor, bu amee alal joo xam ne mën na si génne asaka mu def ko, bu amee lu ko mën a yóbbu màkk ci wàllu wér ak am-am, aj màkk war na ko. Kon ponk lislaam yi ni ñu ko toggee ji góor, noonu ko toggee jigéen. Sunu borom wax ci alquran ne wa aqimna salaata wala waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati wa aqimna salaata wa atina Allaha wa rasulahu. Jigéen daal li ko alquran sant mooy dafay yem fi mu war a yem. Sunu borom nag bu ne waqarna fi buyutikunna, nekk sax leen ci seen néeg yi, loolu tekkiwul ne buñ génn, waaye daal li mu bëgg a wax mooy jigéen dafa war a yem fi mu war a yem. Su ko defee mu taxawal julli juróomi, fonk ko lool, topp Yàlla ci ay santaaneem, lépp lu mu ko tere mu bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet wi yëpp danañ dugg aljana ba mu des ki bañ. Saxaaba yi na ko yow yonent bi, kan mooy bañ dugg aljana? Mu ne man ataani daqalal janna wa man asaani faqad aba. Ku ma topp daal dugg aljana, waaye ku ma mooy mooy ki bañ a dugg aljana. Kon war na si jigéen mu xam ne moom daal moo góor ñoo ne képp yem ci takkaalifu sharia ya. Ni suñ borom sante góor mu gëm Yàlla, noonu la ko sante. Ni mu ko sante woor ak julli, joxe xasaka, xaj, jëf lu baax, mando, rafetal, jokk mbokk, rafetal jëme ci dëkkandoor yi, di digle bu baax, di digle lu bon ak di digle lu baax, di tere lu bon. Ni mu ko sante góor na ko noonu la ko sante jigéen. Kon loolu jigéen ñi war nañ koo xam bu baax. Kon loolu daal moom lañ doon gàttal ci li nga xam ne war na jigéen mu war koo taxawee ci wàllu jaamu Yàlla. Léegi nag jaamu Yàlla dafa am lu ko jiitu.
Te mooy nga jéem a xam nan la ñuy jaamoo Yàlla. Jaamoo Yàlla mënul xëy rek di ko def. Sunu Borom daf ñu jox Alquran, wàccee ko ci sang bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee ne ko: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina naas. Maa wàccee ci yow Alquran pour nga leeralal ko nit ñi. Ana lan la Yàlla santaane ci Alquranam ji? Mooy ñu fexe xam nan lañ koy jaamoo. Kon yow jigéen ji, bala ngay mën a jaamu Yàlla, il faut que da ngay dem jàngi sa diine ba xam ko, si ngay gën a si ngay mën a jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen daal, sàkku xam-xam farata la ci moom. Farata la wax, farata. Farata nag mooy loo xam ne soo ko defee nañ ko santaanee am tiyaaba, soo ko ñàkk a def nag am bàkkaar. Kon ku sàggan ba di réeré sa diine, na nga xam ne loolu bàkkaar bu rëy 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 la. Kon bala nga mën a jaamu Yàlla, il faut que da ngay xam ne ñuy jaamu Yàlla. Sunu Borom wax ci àdduna hadiisul qudsi yu ne: fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Bala ngeen may jaamu daal, na ngeen ma xam, ndax su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Bokk na ci yi nga xam ne mooy li gën a mën a développer réew mooy xam-xam. Kon xam-xam waruñ koo sàgganee ci benn côté. Ni mu waree ci góor, noonu la waree ci jigéen, ñu sàkk ko, jéem koo xam. Jaamu Yàlla nag mënta wér ci lu dul xam. Soo xamul di jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla du baax. Te nit ki nag ñu yar ko yar boo xam ne yar bu baax la te jàngaluñ ko diine, loolu mënul nekk. Bala ngay xam sa diine wala balañ lay yar, kon yar buñ naan yar bu baax la, il faut que dañ lay jàngal diine. Moo tax boo demee ci daara yi, ñoom ñaar yëpp la ñuy bolante, yar ak jàngale. Li tax yar bi di yomb nag mooy diine ji ñu leen di jàngal, parce que diine mooy jàngale ni ñuy yeree. Ndax aaya bi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci Alquran, wala juróomi aaya yi nga xam ne ñoo njëkk a wàcc ci Alquran, di suratul Alaq, iqra bi ismi rabbika allazi xalaqa, ba aaya ba jeex. Sun Borom fu mu commencé mooy iqra bismi rabbika. Xam nga sun Borom bëri na ay tur lool, te turam yi bi ci gën a màgg mooy Allahu. Waxul nag iqra bismillahi, daf na iqra bismi rabbika. Baatu rabbu li muy tekki mooy yar. Kon loolu liñ ci jàngee rek mooy ne jàng ak yar ñoo ànd. Jàng ak yar ñoo ànd. Kon mënoo yaru te jàng bokkul ci. Ndax ñi nga xam ne ñoo xam ak ñi xamul, ñoom ñaar mënuñu bokk benn côté. Ni ko sun Borom waxee na: hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ñi xam ak ñi xamul mënuñuy bokk. Kon daal, pour nga mën a jaamu Yàlla, da ngay xam. Kon buñ xoolee aaya bii, sun Borom